Kat masque la damay jaay masque, ñoom dañ may joxe 200, may jaay 300, waaw. Masque yi bi ñu fekkee dañ koy yor suñu loxo, il faut que ñu paqueté ko, ñu jox ma si paquet, ma doog kaa yor sama loxo. Waaw, bu ñu ko paqueté moom du ma ko mën a yor loxo. Il faut que may def ko si paquet, ma mën kaa yor si loxo, mën kaa jaay si loolu kenn ko mën a jënd.
Ñaata ngay jaay?
Man 300 laa jaayee. Man ma li ma see am moom xam naa ne du xaw a bari si man, waaye man moom naa damay jaay rek, lu ma si am dina baax. Damay daan sama doole rek. Man sama liggéey daanaka du masque, yeneen liggéey la, waaye lii dama si teg loxo nii rek, sama liggéey daa arrêté. Si wàllu mbaas laa yëngoo ak yooyu. 200 lañ ma koy joxee. Waaw, masque moo jaay am 600 francs.
Wax dëgg Yàlla, masque yi moom ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax. Ñu ngi digal askan wi aussi ñu góorgóorlu bu baax a baax ci jënd masque yi, ndax comme Yàlla dogal na ni lii mooy su moom lañ ñu digal ci docteur yi, li ñu digal ni nañ leen ko def, nañ leen ko def. Ñëw waaw, man maa ko ñëw waaw. Waaw, maa ngi koy sàmmonteeg moom bu baax a baax. Masque yi nag yii moom ñu ngi koy jaayee 300 rek. Waaw, 300 rek lañ koy jaayee. Waaw, mi ngi dox nag, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi ciy gis suñu bopp aussi. Oui, maa ngi dëkk école 3 rek, école 3 Mbacké, école 3. Waaw, ça dépend daal, presque daal fi mu nekk nii daal, léeg-léeg daal moom bala ngaa wàcc moom da nga ci gis sa bopp bu baax. Ñu ngi sant nag bu baax a baax.
Man maa ñëw ci masque yi, waaw. Waaw, ñoo ngi sàmmante ak ndigal yeeg yëpp. Buñ ko ñëwee dañ koy paqueté, buñ ko paqueté doo koo jaay, parce que xam nga tamit génne ko nii ak poussière beeg yooyu noonu moo tax yu ñu si ñaw dañ koy paqueté. Buñ ko paqueté doo koo jox. Am na ci yoo xam ne sax jigéen ñi lañ koy jox ñu koy jaay, parce que ñun des fois dañuy xaw a jàpp ak yooyu noonu. Ah, mi ngi tane de, xam nga rek comme affaire yi moom mooy loolu, moom dañ ciy jàppande nii rek ba mooy loolu. Dañuy jënd popeline original coton bi ak ay tissus yi nii, tissu wiise yi nii moom la ñu jënd quoi. Dañ koy jënd ci jaaykat tissu di ko doog a ñaw di ko jaay. Waaw, dañuy ñaw, bu ñu ñëwee paqueté def lépp jox ñuy jaayee. Koy génnee fii ci place bi 200 lañ koy génnee, ñu koy jaay jaayee ko 300. Ah, ça dépend rek, des fois mu xaw a bari, des fois par tuuti, parce que tamit du ñàkk nga koy booleeg say liggéey ak affaire yooyu.
Ndax qualité bi moom sàmm nga bu baax?
Waaw, dañ koy booleeg ay mouchoir ACT, affaire yooyu noonu, jënd popeline original defar ko pour mu gën a kii, xam nga. Parce que boo ko defee comme nii rek ak ñàq weeg yooyu noonu, yooyu yëpp dañ ko ci sóoraale, moo tax dañuy jënd mouchoir ACT ak bagage yu mel noonu. Buñ ko defaree doo ko jox jigéen ñi ñu yóbbu ko.
Parce que de daaw ma ko ñëw nag, mais jamono ji moom comme feebar bi moo ko laaj ma di ko ñaw. Ñun dañ daa ñëw comme yi téer di ñaw yi, mais jamono ji rek moo dem ba dara doxatul, ñu ñëw si masque yi. Xëy na am-am bi demeewul noonu, waaye dañ ne si liggéey rek jàppale waale comme doomu réew mi la, ñu jàppale waale suñu réew rek. Waaw, ñu ngi koy sàmmonte bu baax a baax. Dañuy suñ koy ñaw dañuy yor sel bi yëpp, dañ koy jël, dañuy takk masque bi buñ ko ñëwee duñ ko natt, dañ koy ñaw parce que du yoon ñu koy jël di ko natt di ko jaay keneen. Moo tax ñu koy paqueté nii aussi. Buñ koy jaay duñ bëgg di ko ŋàbb suñuy loxo, parce que bu ku yor feebar boo ko ŋàbbee mën nga ko wàlli. Ñu ngi sàmmonteeg moom bu baax a baax. Am na si nag yoo xam ni comme bii nii dafa am ñoo xam ni duñ ko, bii la ñuy bëgg. Am na si nag yoo xam ne dañ koy def coton mouchoir ACT yi nga xam ni dañ koy def di ko jaay, mais am na ñoo xam ne bii moo leen taam, moo tax day liggéey même qualité yëpp dañ koy liggéey. Waa tissu yi moom tissu coton lañ si gën a taamu, parce que mooy gën a neex si ki koy takk. Du bu fekkee koo xam ne da see bëgg lu bari, non, dana ko koy joxe ay 200 moom mu dem jaayiwaat ko. Waaw, bu dee nag da nga si bëgg benn nii rek, mën na la ko jaayee 300 ba 500.
Waaw, ñoo ñëw mag si kay moo ñu dox kay nànk-nànk rek. Dinañ ko ñëwee popeline original, waxi maylus ak wiise. Ah, ay 200, 100 francs yooyu, parce que dañuy jàpp ci solidarité bi. Ñoo ngi koy sàmm bu baax parce que duñ ko ñawee nylon, coton lañ koy ñawee, waaw. Parce que yor naan entour microbe bi, dañ koy raxas, dañuy raxas aussi tamit ndox ak eau de javel ak saabu ak suñuy loxo. Ci yu gën ñoo ngi koy ñawee coton, parce que duñ ko ñawee nylon, coton lañ koy ñawee. Te aussi tamit dinañ ko def noo xamante dina.
Qualité te aussi tamit du gaaw a yàqu, dina la mën a protéger. Waaw, dañ koy paqueté, après ñu joxe ko, ñu jaay ko.
Man Xaadim Seye laa tudd. Waaw, tailleur leen waaw. Man waaw, dañuy ñëw masque quoi, fii ci marché Mame Rama quoi. Dañuy xëy di liggéey, mais temps yi liggéey bi moo doxut. Moo tax bu ñu xëyee amul leen luñ def, soit ci masque yi rek leen mën a ñaw. Comme ça bu ñëwee masque yi, xam nga, mën ci am loo xamante ni dinañ ko mën a yóbbu suñu kër yi quoi. Jamono ji waaw, tissu yi ni ñëwee masque ñi ngi am popeline original bi wala soit malikaan wala coton yi rek, xamul moom la ñuy ñaw quoi. Parfois am na yoo xam ne tamit dinañ jënd mouchoir à jeter pour mën ko koo liggéeyee. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi koy liggéey ci jumtukaay bu am solo daal moom. Waaw, bu fekkee ñun ñoo ko ñëw fii, ñu ngi koy génnee en gros ay 150, 200, comme ça ñu mën ko joxaat ki nga xamante ni moom moo koy jaayee, soit du mën a jaayee 300 ba 350. Waaw, wax dëgg Yàlla ñi ngi sàmmante ak moom parce que buñ ko liggéeyee ba noppi dañ koy paqueté ci sachet, duñ ko may kenn nga koy natt di ko jëlaat wala dara noonu, par kenn rek lañ koy jox.
Di góorgóorlu ndax danoo toog rek def ñu woon dara. Waaw, parce que kii bi, tissu bi dañ koy jënd. Waaw, par mètre lañ koy jënd, mètre bi 600. Waaw, jënd élastique bi moo fi ne 100 francs rek lañ koy jaay moom. Daanañ ko jaay 200, waaye fi ne moom xam nga yëf yi dëgër rek, kenn liggéeyut, moo tax 100 francs rek lañ koy jaayee léegi. Moo tax 200 yi ñu koy jaay, ñu ko jaay 100 francs rek, ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw bëgg ca duñ am 200 yi. Moo tax kenn ku nekk nu mu dikk rek nga dimbalee ko ci rek, ñu bokk xeex jàngoro bi.